Monogamie, xëy na ku jigéen ki day foog na ni moom moo toog moo aak, te nee nañ xëy na des fois aussi concurrence dafa baax ci yëf yi daal, ndax ku nekk mën a gën a redoubler d'effort, gën a defaru, gën a toogaat. Yow Pendo, xanaa yow da nga nekk ci ay yëf yi mun polygamie wala?
Non, dafa neex rek daal, dafa neex daal, dafa neex.
Yow des fois nag thème
Tey mu nekk fii, suba mu nekk fee. Waaw, man dama bëgg yooyu. Tey mu nekk fii, suba mu nekk fee, jaaw sama rafraîchir la mémoire. Defaraat yu baax yi, tubaarkàlla, man yi laa bëgg, yu metti yi.
Conséquences yi tey lan la? Expliquer ñu tuuti rek ci tënk rek.
Waaw, conséquences yi dama bon, damay bàyyi ci monogamie, ñëw ci polygamie.
Polygamie, voilà.
Conséquences yi, c'est partagé, mais ki ci gën a dee mooy ku góor. Soo amee ñetti jabar wala ñeenti jabar, ña ngi lay complot, ña ngi lay liggéey. Soo dee naan café, soo naanee ba ca taat ba ay sunguf ak lu ne nga cee fekk sa ngegenaay ba lu ne dañ lay sëf ànd ak yaayam. Benn bi rax ci dolli, da ngay jékki-jékki gis sa jabar bu nekk chaque année muy am doom. Fekk Yàlla dalaa may wërsëg, ñoom dañuy concours am doom. Ñoom miiras nañ la te deew boo xam nga lu tax ñuy concours am doom? Seen yaay jural doom ji kër gi ba mu fees, ndax su waa ji dee sa doom yi mën a doon.
Ñu koy ping pongé.
Ñu koy ping pong. Xam nga du ñu nangoo def planning, du nangoo def dara. Chaque année ñuy concours, jabar yépp di concours am doom, parce que am na lu nu sint ci yow, maanaam gis nañ ni am nga wërsëg. Waaye su fekkee da ngaa ndóol ni mbay ndooy baan, ñoom du nangoo bari ay doom, parce que dañuy xam ne yow yoroo lu ñu miraas. Dégg nga? Mais su fekkee am nga kër Almadi, am kër Dakar, am kër Touba, am kër Tivaouane, di tukki, denc ci banque bi xaalis bu baree bari, jabar yi chaque 6 mois nga ngénte kenn, parce que dañ leen di wax ni jur la kër gi ba mu fees. Beneen bi mooy mystique bi ci boppam. Kër goo dem, ginaar ga suñ ko roofee roofee roof, roof kese nekku ca, roof nañ ci leneen nga xam ko, roof nañ ko, xamoo ko, roof soow moo naan fauteuil booy. Maa ngi koy conseillé góor ñi nga xam dañoo bari jabar, bul di toog ci benn fauteuil chaque jour, del changer fauteuil yi.
Dégg.
Wala fauteuil bi ngay toog, sa jabar su papa, jabar su papaam ñëwee, dee ko jox fauteuil boobu mu toog ci moom xool, parce que lam koy def su la jàppee mën a jàppaale papaam. Conséquences yi bari na. Beneen bi mooy conséquences yi mooy Góor gi nga xam ne tamit dafa takk def lu mu mënul.
Jaaraaleel foofu rek, tàggoo waale.
Conséquences yi mooy xale yi ñooy nar a fay ay nen yu ñu tojul. Nga takk ñetti jabar wala ñeenti jabar te amoo foo leen dugal, xale yi seen éducation, seen santé, seen dara du mate. Après ñu naan dañuy yokk xeetu ku tedd gi. C'est pas ça. Topp sa bakkan la ak topp lu la neex. Nit ku baax day def lu mu mën. Na gaa yi takk ci jabar yi bu baax a baax, ci kaw ñu mën ko physiquement et moralement ak financièrement.
Mentalement.
C'est très important. Maa ngi leen di tàggu, di leen gërëm bu baax a baax, Serigne Ngagne ak xaritam Modou Gueye ci tiire pelante yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ba beneen yoon.
Tireur d'élite yi.
Waaw, xaw ma ku dugal na, xaw ma ci baar bi la dal, xaw ma.
Ay ca Pendo.
Voilà, conséquence suñ koy wax, man gisuma ci conséquence. Góor ñi takk leen ba quatre, conséquence amu ci dara, amu ci lu dul neex neex a ci am ay njambaxtaan.
Nga ne?
Conséquence dafa am bu ma fàtte, maladie yi, non, feebar yi. Mënoo takk aawo yor ñaari jabar, nga feebar feebar jàngoro yi sida, walla ko sa ñaari jabar yi, nga dee, ñu nëbb nëbb li la rey. Sa ñaari jabar yi génn tënj ba pare, ñu may leen ñeneen, feebar bay law.
Dooy wax nga
Loolu dafa doy waar te mi ngi toj dëkk bi. Su góor deewatee, nañ ko autopsie, xool li ko rey lu mu doon, bala ñoo maye ay jabaram. Ñaari jabar ya, bala ñu leen a may keneen, nañ def test, xool lu rey seen jëkkër ji, parce que fan leen fu leen mayee, feebar ba dañ koy wàll ñeneen, feebar ba di raw.
Dëgg la.
C'est ça le problème.
Man nag je me suis dit que benn jabar moo mooy conséquence. Voilà, man góor ñi, man benn jabar pour yéen góor ñi seetaan, benn jabar mooy conséquence. Wut leen, takk leen ba ñeent, dund loo leen fekkee leen wax seen bakken yii nii, dund leen loo leen fekkee na neex. Aw ma benn problème dara.